Ma ree ca man, dama ni Juan Branco tàmbaleeti na de. Billaay, nguur si tàmbaleeti na. Du ba de kii, yal na ko Yàlla defal jàmm. Juan Branco tàmbaleeti na de. Macky, nee woon naa la boo ko jàppee di nga ko bàyyi, te boo ko bàyyee dina la sonal. Juan Branco de fi ne ma nga au commissariat des Nations Unies. Ah, yëf yi de boo damay ragal ma mujj ci loxoy nasaraan rek. Yëf yii damay ragal mujj ci loxoy nasaraan de. Juan Branco tàmbaleeti na nag, tàmbaleeti na de. Laay lay la la, tàmbaleeti na de, jëlati na vol. Moom bu jëlee vol rek fit yëngu. Bu jëlee vol rek Ali am problème. Ali seen sa waay, sa copain de tàmbali na. Ay waay ndaw Samba, Juan Branco fulla la ci boole nag. Ndaw si li muy mën, góor si li muy tuut tuut, ndekete man daal ndekete, ah, Yàlla baax na. En tout cas de fi mu ne nii moom Macky de nee na gisuma fa mu toog, waaye ah, ay kilim daan na ko wër muy ñaqare, waaye xaw ma tey lu la wër, waaye ñaqati nga de, ñaqati nga de, ñaqati nga. Mouchoir à jeter, jox leen ko mu fomp. Ah, góor si tàmbaleeti na de. Ousmane Sonko de fii ak fari néew di ngeen ko gis muy taxawaalu ci dëkk bi librement, comme ñun bu amee problème nasaraan bee ñuy wallu. Ñun daal suñ problème mënuñu koo régler suñ bopp. Chim. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Léegi yéen ñi nga xamante ni damaa defoon vidéo ci Mama Koundoul mii, ngeen naan ma non, lii c'est pas rigolant, lii c'est pas, dafa triste, waroo koo ree, nangam sangam. Gis nga Sénégal, ñun parfois am na ci ñenn ci yéen, ñun ñoo leen ëpp information. Vidéo bu ñu def ree ko rek dañ koo war a ree. Vidéo bu ñu def wax ci fulla nag, tristement dañ cee war a wax fulla tristement. Mama Koundoul mii dama doon xaar rek, maanaam man kenn du ma jiiñ, kenn du ma jiiñ dëmm. Man dama doon xaar rek, maanaam Sénégal gépp gisandool seen bopp. Mama Koundoul mii biirut, ay morso la ëmboon, ay morso, ay morso daal la ëmboon. Après, d'après yow mi nga xamante ne yaa doon commentaire naan xëri lii dafa triste, waroo koo ree, nangam sangam. Yéen ay nit ngeen. Yéen fii nan la nit di ëmbee ak doom ni mu neexee ak ëmb ni mu mettee, nga ëmb 9 mois dem wasinal ko ay nit, dikk ni salaamaaleykum naan sama doom dañ koo kidnappé. Liiru benn fan nun koy kidnappé? Yéen sa waay, est-ce que ça va? Surtout jigéen ñi, surtout jigéen ñi, yéen a tax, yéen a gën a tax ma defaat vidéo bii. Xam nga lan laa leen bëgg a xamal? Seenum pecc réglé leen ko te yemale ko ci Baara Mbay. Maa leen ëpp information fuuf. Lu ma ree dama ko war a lee, lu ma ñëw nag sérieux damaa war a sérieux. Mama Koundoul mi ay morso la ëmboon. Dama doon bàyyi nag presse bi génn wax, yéen ñëpp ngeen xam ne xew diil la. La mu dugg waxu ko, la mu dugg ba tax li fekk ko ci mu déclaré biir waxu ko. Fii kan mooy biir di wasinal ay doomu xaraam, ñu jël sa doom nga naan danoo kidnappé sama doom, ak doom ni mu neexee, rukk métti bay bëgg a dee, rukk bay bëgg a dee, am benn ñu di ko bàyyi ak ay mbaam àll ñu koy jël. Waaye du ngeen wax lu mën a ne kis.